Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur bu Jàmm ji info, ni ñu leen ko waxee rek ci ubbi bi, waaye tamit ñoo ngi toog ak imam Moustapha Niang, tabarkàlla, di imam bi nga xam ni mooy jiite fii ci juma CPI di Sunnatul Muhammadiya, di juma Maam Asu Niang. Tey ginnaaw ci bam ñu jiitee timis ba noppi rek la ñu fas yéene seq ak moom li nga xam ne moo di jotaay bu fas yéene yaatu lool. Waaye balaa ñuy sori rek, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoon teg mboolem téléspectateur bu Jàmm ji info. Imam, ñoo ngi lay wax asalaamaaleykum.
Di wax ne waaleykum salaam wa rahmatullah ci waa Jàmm ji info, ci ñi nga xam ne ñoo ngeen tàmm di ko defee, di yenn ñi, di leen di woon, di leen di xamal, di ànd ak ñoom, di bëgge ak itam saa yu naqar jotee, waaye lépp rek ngir fexe ba kenn ku ci nekk li nga xam ne mooy sa xam-xam nga fexe participer ci sa réew bopp. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan, ndax fi mu nekk nii ñi ko seetaan bari nañu lool. Yenn saa nit woo ma ca Gambie, yenn saa woo ma ca Guinée ba ca Amérique, yenn saa woo ma ba Canada, yenn saa woo ma ba fale Angleterre, di ma wax ne ñu ngi seetaan affaire yi, waaye ñu ko, waaye yooyu yëpp ci mbaaxu Yàlla la, waaye itam ak seen góorgóorlu ak seen juhdu ak ni nga xam ne noonu ngeen tàmbee jumaa ji laata jàmm ji di ñëw, ak fi ngeen tàmbali ak fi ñu tàmbali yëpp mu métti woon lool, ba Yàlla taala am noo xamante ne jaarale na ko ba mu mën a woyof ba kenn ku ci nekk mën a gis sa morom. Kon ñu ngi ñëw ñëpp di ziar ñëpp ci weer bu tedd bii, ci bis bu tedd bii, incha Allah.
Macha Allah, mbokk yi, muy jotaay bu am solo, tabarkàlla. Imam Moustapha Niang, yaakaar naa ne tey ñun bu ñu jàkkaarloo ak yow mbégte, yaakaar naa yaa ngi jóge ci voyage, waaye teewul la loolu yëpp nga yombal ko mboolem téléspectateur bu Jàmm ji info. Yaa ngi soog a jógee ci tukki, te it mu leer na rek, incha Allahu rabbi, rek nga fas yéene rek taxaw li nga xam ne moo di jullit Tabaski bi. Imam, fi ñu jëm directement sunu laaj rek bu njëkk mooy gis nañu tey mboolem umma islamique fii ci diwaan réewum Sénégal fas yéene nañu àndandoo julli li nga xamante ni moo di jullit Tabaski, waaye mu nekk loo xam ne lu raar la, lu xaw a jafe tuuti. Imam, tey ba ñu waxee ne aljuma incha Allah ci kàttun sunu borom la ñëpp fas yéene julleendoo, ban yëg-yëg nga ci am en tant que imam?
Yëg-yëg bu rëy lañ ci am, ni nga ko waxee Mouhamed Lamine, yëg-yëg boo xam ne rongoñ turu na ci, rongoñ daanu na ci dënn, jóge ci ay bët yoo xam ne nekkul ne bët yaa la neex mu tuur ndox, waaye xol yaa sori. Kenn réerewul ne ren ji aju ren bi dafa am spécialiste bu mu am ren. Bu fekkee ne wax nañu aj, dañuy wax tabaski, bu ñu waxee tabaski dañuy wax aj, ndax ñoom ñaar la Yàlla lëkkale. Bu mel ni tey jii, waaw nag, boo xam ne dafa am ñaari béjjën, ñaari béjjën yooyu, bii mooy tabaski, bii mooy aj. Bi ñu ko yëgee, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, bu fekk ñu ci tukki, waaye sant Yàlla ba mbooloo yi nga xam ne ñooy faral di taxaw di seenu weer bi, ñëpp xam nañ ne am na luy Yàlla tabaaraka taala nar a defar, ndax ba nga xamante ne ñëwagul korite bii passé rek, am na ci ay xew-xew yu bari yu ci xew, kenn mënul ànd la ko jiitu itam noonu. Beneen corona bi ñëw ba tax na kenn foogul woon sax ne tabaski dina am ci nim daan amee, ndax booba confinement bi ni mu demee woon. Waaye ci mbaaxu Yàlla ñu gisandoo weer wi, ñëpp fas yéene defandoo ko, waxuma la ci Sénégal, waxuma la ci Afrique, waaye mel ni dafa mel ni adduna bi yëpp ñoo ko fas yéene màggandoo. Mu mel ni loola dañ ci jàngat lu bari. Njàngat dana ñëw ci ñaari fànn. Bu njëkk bi, saa yoo xamante ne Yàlla jox na nit ki, doomu adama bi dara, mu nekk ci wàllu positif, nga am loo ci jàngat. Mbir ñëw muy négatif, nga am loo ci jàngat. Mbir mi xew nii muy loo xam ne dafa bennal bennoo nit ñi, waaw, dafa bennal bennoo nit ñi ci wàllu jaamu Yàlla bii nga xam ne jaamu Yàlla la boo xam ne sunna la, waaye sunna bu dëgër, ndax sunna mënu ko ëpp. Sunna bu toll ni da nga war a rey deret, sunna bu toll ni da nga war a simmeeku, sunna bu toll ni da nga war a dagg say we, sunna bu toll ni dafa mel ni dafa am lu la war mu lëkkaloo ak pënk boo xam ne pënk mooy rukn min arkaan islam, te mooy li nga xam ne mooy aj bi, ndax ñu lënkaloo bi nga xamante ne dégg nañ ko, kenn ku ci nekk ñu mën cee jàngat ne kon bennoo ngi noonu. Gannaaw bi ñëpp jaaxle, gannaaw bi ñëpp tiitee, gannaaw bi ñëpp amee problème ne fu ñu jëm, wooy corona, wooy corona, wooy corona. Alam tara ila allazina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun xadara al mawt fa qaala lahum allahu muutu summa axyaahum. Bu demee ci Alxuraan mu ngi wax ne yonent bi ndax gisuloo, ndax yéen jullit ñi ñu gëm la gisuleen ñi nga xam ne ñoo génn seen biir kër yi, seen biir néeg yi, Génn seeni kër, génn seeni place ba pare di daw dee pour daw génn dem pour mucc ci dee. Xaraju min diyaarihim hum uluf, ci ay junne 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 nit. Ci junne junne nit, boo seetloo ñaata junne nit wala ñaata million nit ñoo dee ci àdduna ci corona bi. Yàlla ne muutu dee leen, man maa leen di rey, summa ahyaahum, bu ngeen dee ba noppi man maa leen di dekkalaat. Kon loolu du problème ci Yàlla. Kon ci côté boobu, ci fànn boobu, ci page boobu, damay daal di wax ne kon Yàllaa ñuy won ne yéen a ngi noonu di daw dee, di daw corona, di daw, di daw, di daw, waaye li ngeen daw yëpp far ngeen dem, da ngeen ñëw tasewaat ak man. Inna al mawta alladi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Dee bi ngeen di daw moom ngeen di dem dajalewaat. Kon nag bennoo jullit ñi ci biir corona ak ni mu amee nii, kon mën nañu am yaakaar ne Yàlla mën na fi dindi corona, mën na fi indi leneen lu dul corona. Waaye dama ko faral di wax, gars yi di ma ree, ma ne leen yal na corona dem bàyyi ñoo koromaak, ndax corona bu demee bàyyi ñoo koromaak ci la jàmm xej, ndax jàmm mu ngi ci koromaak, waaye corona moom jàmm amu ci. Kon nag comme dañu wax ne jàmm ji info te jàmm la ñuy ñaan, kon dañu daal di wax ne daal bennoo jullit ñi ci biir sunna bu dëgër bi ti tabaski, ñëpp war a julleendoo. Li ci gën a am solo mooy jàmm mu nga ca ci benn jullit ñi. Saa yu jullit ñi benn rek jàmm ngi am, waaye nañu wóor ne saa yoo xamante ne benn amul rek jullit ñaa ngi am problème, ñu ngi gën di ŋaayoo, ñu ngi gën di sorewante, ñu ngi gën di yàqoo, ñu ngi gën di yàqalante, ba pare ñu seetaan mu leen di gën a mën a jekku pour mën a dugg ci ñoom lii di fen, lii di wor, lii di kiñaan, lii di yàq, lii di agressé, lii di ba lii yu bari yi bon yëpp jeex. Yooyu yëpp saa yoo xam ne nit ñaa ngi nekk ci wàllu ñàkk a nekk benn rek, ñu ngi ak seytaane. Kon bu demee seytaane rek, li yëpp ci seytaane la nekk, seytaane rek moo lay dóor lépp. Yéen nañu ci Yàlla musal.
Jërëjëf imam, ci bunt boobu nekk na bunt boo xam ne lu yitteel askan wi la, waaye tamit lu neex tey ci xolu jullit yëpp tabarkàlla, comme ni nga ko waxee tam mu mel ni benn mooy lépp.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.